Voilà, merci chers internautes de www.baoltimes.com. Encore ñu revenir seen émission Planète Music. Te nag on a le plaisir de recevoir le groupe Akatsuki, nekk benn groupe bu jógee fii ba Dakar, ñëw tey jii Diourbel, war a xool Diourbel. Khalil, salaamaaleykum, naka nga def?
Salaamaaleykum Mor, salaamaaleykum waa Diourbel, di la bëggee, di bëggee képp kuy suivre Baol Time. Khalil la, Akatsuki SN, Negro Rap Music.
Waa Akatsuki SN, Negro Music, bala ñuy akase pourquoi Akatsuki déjà?
Pourquoi Akatsuki? Parce que Akatsuki, comme ni ko gars yi di expliquer rek, benn film bu nekk ci manga la, moom lañ choisir parce que dañoo am benn philosophie. À chaque fois bu ñu ñëwee, seen philosophie mooy changer li fi nekk. Ñun, par rapport ak li ñu gëm, par rapport suñu philosophie bi ñuy demee, loolu lañ indi ci rap bi. Dañuy ñëw changer, teg fi li fi nekk pour teg fi, pour imposer fi loo xam ne mooy suñu philosophie. Ci loolu aussi la ñuy demee, moo tax ñu choisir Akatsuki SN.
Voilà, philosophie bi ngeen indi lan la, buñ ko mënee xam? Bon, révolution lay doon wala lan la?
Révolution, tout changer li fi nekk yëpp, changer li nekk ci game bi yëpp.
Wala li fi nekk yëpp da ngeen a bëgg na baaxul?
Non, ki du question baaxul, mais pour man, boo ñëwee ci dëkk wala nga ñëw ci benn liggéey, da ngay ñëw apporter ci dara, mooy da nga ñëw teg dara. Boo fekkee dara, da nga ñëw nga yokk ci leneen. Akatsuki ci loolu la ñëw pour yokk ci leneen ci game bi, pour indi question bi ay affaire yu positif lu jëmale rap Galsen kanam pour mën a percer au niveau international. Loolu waral bi ñu defee benn son Wéredi, ça defee boom, mu jàll au niveau international. Suñu yeneen son yi def yëpp, da ngay gis muy percer aussi, ouais.
Ok, di rappeler ne maanaam ki nga xamante ne mooy Khalil, moom yaakaar naa ne il a fait ses premiers pas ici à Diourbel. Di rappeler ne fii la dëkkoon ci au centre ville de Diourbel. Kon donc day jox mic bi beneen MC bi ñu jël ko.
Sori l'officier, Sori.
Pourquoi l'officier déjà?
Waaw, mooy comme ni ko Khalil waxee nii rek, ku nekk ak philosophie am lay indaale. Bon, man sama tur Sori l'officier bi, genre depuis temps xale la quoi. Dama doon yàgg di seetaan ay Mickey yi nga xam ne day am ay guerre, ay affaires yooyu noonu. Ba dafa dem ba nekk ci man, ba samay xarit sax dañ ma doon woowee ay l'officier, affaire yooyu. Moo tax ma jël loolu noonu mu ànd ak man quoi.
Jàll ci yeneen MC yi, di xool MC yi nga xamante ne nii, c'est-à-dire ñoom darkness bi leen ñu indil quoi, noir bi, couleur bi noir bi lan la? Boo présenté ba pare nga wax ñu ko.
Non, sama dama ko bëgg rek, noir ak blanc dama ko bëgg quoi.
Mooy sa kaale quoi. Tur bi lan la?
Bon, salaamaaleykum waa Baol Time, xam nga élément xel ñaar la, Akatsuki SN, Néegu Rap Music. Ñu ngi nuyu waa Diourbel yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi quoi.
Néegu Rap Music lan la? Bon, ab label la wala lan la?
Waaw, Néegu Rap Music label de production la. Label de production la, voilà quoi. Dañuy produire ay artistes, dañuy produire, dañuy defar ay musique film, dañuy defar ay musique série. Soo xoolee récemment série Marodi TV yi, ñun waa Néegu Rap Music ñoo koy defar.
Ok, right. Kon xam naa ne yow ñu dikkaat ci loolu, nga gën ñoo yaatalal.
Waaw, incha Allah.
Parce que domaine production bi, c'est intéressant, parce que musique bi yamatul ci téye mic bi rek quoi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, c'est une chaîne de valeur quoi.
Incha Allah.
Joxal ma beneen nante bi.
Yo, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Diourbel, salaamaaleykum àdduna, c'est Talla BTB from Akatsuki SN from Néegu Rap Music.
Talla.
Talla BTB.
BTV.
BTB, BTB.
BTV, c'est quoi déjà? BTV, est-ce que du Baol Times?
Non, BTB genre bëri na signification quoi. Benn Talla bu mag, B de business, tu vois.
Ok. Mais album bi génn na temps yi, vous êtes en train vraiment d'occuper les médias. Tey jii ngeen dëkk Diourbel pour phase promotion. Album bi nan la tudd et ça contient combien de titres?
Waaw, album bi mi ngi tudd PA Universal. Tu vois, PA Universal mi ngi contenir 15 titres. Donc pourquoi PA Universal? PA à travers le monde, maanaam Parcelles Assainies dafay universel partout dans le monde. Donc looloo waral yemuñu Dakar jaay CD yi, ñu dikk fii ba Diourbel. Donc suñu jógee fii tamit nañ dem si yeneen régions yi.
Ok. Léegi ngeen ñu gis ci biir maanaam CD bi, ñu gis ne vraiment jegetu CD bi da ngeen a mel ni ay Shaolin xaw ma lan.
Ay ninja quoi.
Ay ninja, lii lan la nii?
Waaw, dafay wane suñu philosophie rek, comme ni ko Khalil waxee sànq, dañoo ñëw pour changer mbir yi. En fait ay mercenaires nañ, ñun ñëpp pied lañ dëkk, ku nekk amoon carrière solo, ñu boole ñu pour ñu dikk changer game bi, changer li fi nekk, xam nga, indi leneen lu xam te ne suñu mbir lay doon.
Depuis combien de temps ngeen regroupé wu, def benn gang, def ko groupe bi tey jii mu tudd Akatsuki? Parce que au départ je savais que Khalil, il était seul quoi, carrière solo doon flow, comme ni nga ko waxee, yéen ñëpp moom ngeen doon def.
Kañ ngeen booloo sentir ne vraiment mbooloo mooy doole ba ngeen ànd def lii?
Oui, ça fait 2 ans, depuis 2019 la woon. Waaye début 2019 si lañ commencé gang bi nii, xam nga, ba tey ñu egg si fii nii.
Ok, mais souvent est-ce que yéen ngi bàyyi xel lu bëri? Parce que au niveau des Parcelles Assainies gisoon nañ fi ay Underclando, gis nañ fi ay Alien Z, gis nañ fi ñeneen ak ñeneen. Groupe yi bëri woon nañ fa trop. Ay Underground PA. Même ña nga fa woon. Mais groupe yooyu yëpp finalement dañoo tas. Est-ce que ngeen di jël loolu en compte déjà?
Waaw.
Ñaanalu ma leen ko nag, parce que musique bi souvent ça tourne vers à chaque fois éclatement.
Yeah, loolu la gars yi di wax, ah, est-ce que doo leen tas? Mais philosophie bi du loolu en fait. Akatsuki moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ah, parewul pour tas moom, wax dëgg fa neex Yàlla.
15 titres la Akatsuki indi. Mu nekk album boo xam ne PA Universel. Léegi PA Universel, comment yéen ngeen compter vraiment universaliser li nga xamante ni mooy Parcelles Assainies? Parce que j'ai pas bien compris, saisir pourquoi li ngeen wax ni PA ngeen bëgg a universaliser. Comment? Par quel moyen quoi déjà?
Bon, déjà Bon, déjà au début, avant projet bi di génn sax, dañ nekkoon di teg ay cypher parcelle quoi, pour dundalaat gox bi, ñu andiwaat fa li nga xamante ne moom lañ miinoon. Par exemple tey parcelle doo woon toog samedi te déggoo ne am na concert, xam nga. Nga su ay 48 heures PA, affaire yooyu yëpp doon na am. Donc léegi ñu commencé di teg ay cypher, di yëngalaat gox bi, gars yi xam ne kat, ah, voilà quoi, secteur bi hip hop bi mu ngi fiy dekkiwaat. Donc di teg ay cypher, chaque unité ñu dem fa teg fa cypher et tout. Si loolu lañ commencé, donc di ko yëkkati, di ko yëkkati ba tey ñu dem def benn son bu tudd Wéredi, son bi génn explosé. Donc.
Mais Wéredi lan la? Jox ma ci tuuti ma xool déjà. Ma déglu tempo bi lan la, beat bi lan la. Jox ma ci tuuti quoi, may ma ci tuuti bu ma mënee déglu quoi. Sa couplet tegal ma tuuti ma xool, wala nga may ma refrain bi.
Non, est-ce que dama
Te li ñuy faj jaayul pharmacie ay.
Suñu njëg dafa cher ndax bi ñuy mar mu suñ ni nga yéen wax leen booy ñu wéet bu dee rab ngeen bëgg a dégg ko machine ndege ñun ngay xaar ñu mujjee di nga guddee toog ba mujjee te duñu wér.
Wéredi, wéredi, wéredi.
Dañoo dof, duñu wér.
Wéredi ay wéredi.
Ah mais grand, da ngeen a Dof.
Dañoo dof, duñu wér. Duñu wér.
Doo leen wér, da ngeen a wéradi. Exemple un peu de fou malade, mais finalement il est maintenant il est sain quoi. Est-ce que doon mujj après doon nit quoi tamit? Tegal ñuy philosophie souvent démarrer benn philosophie nii di leen flaw. Comme le cas de kër gi tamit noonu la demee. Bëri na pas mal de groupes yu ñu mën a citer. Dañuy indi benn concept, bu ñu demee ba ci biir concept difficile pour ñu résister ko. Ngeen bàyyi, est-ce que du leen dal yéen?
En fait, bon, ñun biñ naan dañoo def duñu wér, c'est pas du maladie mentale quoi. Mais mooy énergie bi ñu andi. Dañoo dof ci énergie, dañoo dof ci ay rhyme, dañoo dof ci ay technique, dañoo dof ci, dañoo xiif lekk rap bi. Loolu lañ doon wane quoi ci son bi.
Da ngeen bëgg a coob rap bi.
Waaw, loolu lañ doon wane ci son bi quoi. Si lañ wax nag, loolu nag duñ si wér. Duñ si mos a wér parce que mën nañ ko ba pare, mën nañ rap, am nañ technique, am nañ lépp ak donc actionné rek ngeen gis moo des.
D'accord, mais boobu ba léegi maa ngi dégg naan ma rap ak technique. Vous vous limitez tout simplement sur ça, mais rap y a scénique et tout ça. C'est un ensemble déjà. Est-ce que boobu ba léegi gisuguma ngeen wax ma ci yooyu quoi? Parce que spectacle la fi mu ne, monde bi dépassé na ci rap. Ci tey micro. Tey leen, est-ce que yéen ngi liggéey ci loolu déjà?
Bon, ñun moom wax dëgg Yàlla, ku xam Akatsuki SN, ñun fu ñu jaar rajaxe ko.
Da ngeen di rajaxe.
Boo ñu woo buñ fa jaaree. Wallaahi boo tegaatee concert ñun ngay njëkk a woo.
Mais gars yi da ngeen ko am léegi parce que déjà ay clip a ngi fi.
Waaw.
Yoo xamante ni Akatsuki la, dañ leen ko jàlleel ci biir. C'est à vous de juger ba xam Akatsuki li ñuy wax ay dóor la, ay sóob la, waaye li ñuy wax ni dañoo ñëw nii ci caméra yi rek di tiital gars yi nii ak seen yëre yu ñuul quoi. Léegi Khalil, yow ban touche nga indi yow par rapport ak sa musique, par rapport ak Akatsuki, gars yi style bi ñu teg? Yow bi nga dikkee ban style nga imposé quoi?
Parce qu'en fait li ma gars yi di wax toujours mooy je fais du sale, parce que je me bu may ñëw, je me suis dit que ne pour man rap bi dafa manqué benn affaire boo xam ne quand tu le fais, parce que rap la quoi, ça vient de la rue. Tey jógewul si kër gi wala jógewul si jàkka ji, ça vient complètement de la rue. Ma ne pourquoi pas ne pas adopter un style boo xam ne dafay jaaxal gars yi. Moo tax à chaque fois bu may dégg mooy rap, gars yi di fal naan wow, dañuy tiit, naan la booy il est sale, il est sale. Mais sale bi ça yem jusque si rap bi, parce que je me suis dit que ne boo fekkee benn mbir ñëpp di ko def, da ngay xool loo xam ne moo fa manqué, loo xam ne kenn sañu koo def, tu viens nga ñëw nga def ko. Après les gens dinañ prêter attention ci yow, dinañ prêter attention ci li nga def. Moo tax boo seetloo Akatsuki dafa am quatre yu différent. Man damay def lu sale, kii boo déglu ay texte am, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay riir. Il se doon des affaires yoo xam ne ay conneries la. Lui, c'est un puriste carrément, day bind, day bind ba gars yi xam ko. Lui moom, comme ni ko gars yi dañuy waxee rek, mooy suñu imam wala gars yi ne mooy oustaz, mais des fois il fait aussi du sale. Moo tax loolu moo composé groupe quoi. Da ngay gis quatre styles, quatre styles rappeurs yoo xam ne ñoo différent, quatre techniques yu différent, quatre flow yu différent.
Diversité ci biir quoi.
Diversité, lépp lépp la am, lépp lépp ensemble la quoi. Benn ensemble la.
Mais Rap laay dégg nga wax, kon boobu yéen vous vous limitez vraiment simplement.
Non, dañuy Non, limité aussi rap kese, parce que tey projet bi, ku ko déglu di nga xam ne essayé nañ def yeneen style de musique. Tey def nañ leneen quoi, yemuñ si rap kese.
Yan style par exemple ngeen développé, buñ ko mënee xam?
Tey mun naa ne tey bu dul projet, da ngay dégg dañuy chantonné, dañuy woy, dañuy def leneen, yemuñ si rap kese quoi. Di nga dégg di am yeneen vibe, yeneen. Boo duggee ci projet bi, di nga découvrir lu bëree bëri bëri. Loolu dañuy bàyyi mu nekk kumpa si biir projet bi quoi, pour gars yi mën a dem déglu projet bi, mais duñ dévoiler lépp au fait. Mais da gars yi dem déglu ci projet bi.
Ok, léegi joxal ma sama nigga bi nga xamante ni mooy Sori. Sori, yow xanaa Guinée yaa nga déjà yow.
Waaw, loolu tax nga wax loolu.
Sori bi quoi.
Waaw, dama am ay mbokk guinéen quoi. Sama côté yaay mooy guinéen bu Kédougou.
Ok Sori, bon, souvent vente bi, commercialisation bi, ça pose problème Sénégal. Même mbalax bi nga xamante ni mooy musique bi fi gën a dox, gars yi déjà duñ jaay. Yéen, comment vous comptez vraiment écouler vraiment ces produits là? Nan ngeen bëgg a def ba jaay CD yi? Ay porte à porte ngeen def? Parce que gis nañ fi style bu ne, ku nekk adapté na fi lu nekk. Jaay bi nekk difficulté quoi. Yéen, ban méthode ngeen indi?
Waaw, ñun d'abord dañoo am équipe bu nekk suñu ginnaaw, muy Néegu Rap Music. Te biir Néegu Rap Music aussi am na ay ñi nga xamante ne ñoom ñooy diriger de telle sorte que marché bi day gën a daw quoi, day gën a law. Léegi ñooñu noonu nag dañoo dem ba ci biir Akatsuki am beneen maison de disque boo xamante ne ñoom ñooy distribuer suñu musique, muy Universal Africa. Léegi ñoom dañoo bokk ci marché bi, ñoom dañuy jàpp ci combat bi, ñoom ñooy distribuer à l'international. Ñun local, Néegu Rap Music gérer ko. Donc loolu noonu yëpp mooy englobé de telle sorte que suñu CD yeeg, suñu clé USB yeeg, suñu plateforme yeeg yooyu noonu yëpp dañ ciy mën a jaay quoi. Ouais, mais pour l'instant moom CD yi moom RAS.
Voilà Sori, ñun ñu gis ne yéen seen phase promotion bi Diourbel ngeen ko tàmbalee. Mais ñu gis ne gisuñu ci benn partenaire ci album bi. Pourquoi loolu? Est-ce que waa Diourbel dañ leen accueillir?
Ouais, waa Diourbel nañu accueillir. Déjà Diourbel, ñun lu ñu def nii rek, yow déjà accueillir nga ñu. Te li nga def nii lu nice la.
Mais est-ce que nekkul na dama ci am sama rakk tax?
Non, du question de rakk aussi, parce que yow liggéey bi ngay def, comprendre nga, liggéey bi ngay def da nga ciy gis Akatsuki tey par exemple. Comprendre nga, léegi Akatsuki mi ngi def lu rafet. Yow nga am initiative jàppale Akatsuki, invité ko ci sa émission. Loolu initiative bu nice la. Da nga yow da nga jàpp ci combat bi instant bi nii. Yow CD bi déjà xam nga ni da nga koy jënd, xam nga loolu yow.
Non, mais CD bi da ngeen ma koy may.
Non.
Ma defal leen promotion.
Yow instant nii jeex na ba pare, yaa ngi moom tey nga ko sa loxo. Non, jeex na.
Sori moo ñu gën a dee. Gars yi, yéen a ngi seen émission Planète Music. Vraiment, c'est un très grand et réel plaisir mu ma dalal sama nanute yi nga xamante ni dañoo saf sap. Léegi li ñuy def, bala ñu ñëwaat ci question yi ak débat yi, da ngeen may tuuti ay freestyle, ay acapella, ma xool fan la timbre yi lan la ak, parce que bu ñu fàtte ne tamit ki tekk ci caméra bi fi ne instant bi di ko téye route woo kooku, bu ñu fàtte ne un des clando la nekkoon. Acca grand, may ma dara ma xool.
Ok, boo amul solution, yaa ngi ci problème. Ibuprofène. Jël ma tëjug dem. Yow mosoo ma fiil sa show taxi bëgg ma jàpp ko. Yow mooy ma sam uyel daa bëgg ma jël ko ba nàmp ko.
Dina ma rey.
Tàng bay lakkel jël soru jaay ma kenn ma kos ko ni almen mu tàkk ni briquet. Tal bu Yàlla tal kenn mënu ko fay sama monnaie ci see abonné na ma fay sama sonda ko Orange Money da lay fay moom sa papa buy con sama sonda naan xëy. Nampa wolof juddoo jolof, est-ce que loolu tax na nga dégg fi wolof? Seetaanoo tolof tolof amuloo ko. Taal toog di jouer kolof da nga def penalty jëlee rooxo. Defal tàng jël looxo.
Ay yow, fii boo fi génnee doo fi dellu, ndaxte Akatar sécuriser sama maani prisonnier bu Alcatraz. Tey ma fël changé jot ni réewu Kakatar, ma gisee championnat Espagne di ko tëkkaleeg waa Qatar. Loo ñeme ñàkk, maa ngi potentiel bu fay sa album pour ma rey sa booyu bees yi waga daf may album crack crack ni policier ak matraque pour may chadi si gën bi doo fi dégg lu dul pan pan. Nga wër audience su internet, may wër audience su président. Hey baron day fël nga xam ne président ki tàkka lay def ama Mr Catalan. Dimension bi may rabe dafa sul ni nga sa catalan. Li may try ci sound xajul ci biir biti.
Grand, doyal naa, doyal naa, parce que déjà fii avant ñu ñëw ci yéen gars yi, gis nañ ci benn diversité, ah, parce que ñaari techniques yi vraiment ça montre que c'est cool, wax dëgg Yàlla. Kon donc bon, affaire baa ngi nii, yaakaar naa ne Li Akatsuki PA Universal, ku ko déglu yaakaar naa ne dañ la faj quoi.
Dina faj bu baax a baax.
Dañoo wéradi.
Waaw, dañoo wéradi.
Dañ leen fàcc.
Waaw, instant lii médicament bi la moom lañu indi pour jox gars yi ñi nga xam ne xaw si yeneen fuu yi quoi.
Yeneen fuu yi, voilà. Mais Khalil, nan nga gisee ensemble bi, bon, hip hop bu Galsen? Parce que instant bii nii moom laa lay wax ni hip hop bi, hero bi bëri na, ŋaayoo bëri na, dafa mel ni door ji day wàññeeku. Et gars yi souvent du ma la nëbb, y a pas d'originalité. À chaque fois da ngay déglu benn sound di ci gis keneen. Nan nga gisee loolu et les mêmes tactiques et les mêmes techniques, kii bu rabee nga teg ne kii moo rap 6 9 Sambay bàcc? Nan nga gisee loolu? Est-ce que vraiment ça peut créer une industrie quoi?
Pour man ak nouvelle génération bi nii mën nañ am dara quoi, parce que boo xoolee tey booy bëri ñuy essayer di créer leneen, di ne pas copier comme ça suñu biir quoi, suñu biir si li ñuy def. Tey ku nekk tey par exemple boo dégloo benn Sori, déglu benn Khalil, dafa différent, boo dégloo keneen noonu lay amee beneen différence. Du ñàkk nag day am ñoo xam ne dañuy ñëw juste pour topp mouvance yi, mais gëm naa ne bu ñu jàppalee nouvelle génération bi, gars yi aussi ñeme investir comme ça si booy, gëm nañ ne rap bi day percer carrément, day dem. Diversité boobu noonu pour mi fi quoi, manqué wu si nouvelle génération bi. Gars yi ñu si liggéey bu baax a baax.
Est-ce que gars yu bëri duñu wax ne c'est-à-dire réincarnation wu groupe Alien Zik la ñuy gisaat au niveau des Parcelles Assainies ou non?
Non, du ma ne réincarnation groupe Alien Zik, mais juste am na si aussi benn continuité. Mais tey dañoo ñëw xool fan la fi Alien yemoon ak peut-être duñ ne li Alien manqué ak li nga xam ne Alien posé na ko, def na ko fa, ñu ñëw jël loolu noonu, jël ko accompagner ko pour yokk si leneen, pour def leneen. Moo tax tey ngay déglu dégg di nga sentir benn Alien, mais di nga gis beneen touche, ay yeneen touche yoo xam ne aussi dafa différent si li ñuy def, parce que on est une nouvelle génération aussi quoi, ay jeunes lañ aussi quoi. C'est normal ñu indi énergie, indi flow, rhyme, technique, mais si beneen côté quoi, si leneen. Di nga dégg Alien, mais aussi di nga dégg leneen. Ouais, c'est normal aussi quoi, parce que passer la aussi, ouais.
Voilà, yaakaar naa ne yéen ñi ñuy suivre léegi tey ji émission bi vraiment jeex, mais wax dëgg Yàlla li ñuy dégg daal na xel, parce que gars yi am nañ philosophie, gars yi bon indi nañ yeneen technique yu bees, ñu dikk ci ñeneen ñi, parce que dégg nañ fii deux touches yu wuute. Touche bi ñuy indi lan lay doon?
Kon gars yi déglu rek.
Te dóoral ñu dóor affaire bu dóor fayu la rek.
Nawetaanu ñu bokku ñoog melentaani topp rang yi, album bee ngi ñëw génne jaasi ni feetu kankurang yi. Concurrence bi du vitesse, carrière bee daw ci endurance bi. Compte banque nga ubbi mujjee di verser bi.
compte
Gëmul woon ne nañ saxal si ren naan
damay reenu ñaambi, ñoo ngi ñëw di mbax papax ni pax yi nekk yoonu Gàmbi.
Pour sama jour mën ma jot foog nga signé
contrat textile, wal ma sunu drill ni rap bu mënuñ ci textile.
Domine xàll toog li kaala bos jël fit ni aadamo di bind ti faare fos duñ baal sa gos doon nañ sa pawo gos ñoo leen di science loo ni grand xumaan à l'époque. Déglul projet bi xam ne rabuñ kese pour album bi feeñu lu cher génne gaay si misère ñeme ger ni Hitler son yi dee la tekki du wees gëmal yokku vitesse chaque jour sa bés la bu bees ñi di xaar ñu échec xol bu nice doy nañu richesse.
Ay salaamaaleykum, jàmm laay nuyoo. Léegi forcé nañ si game bi ni kuy woote Déglu son yi sunna la si yow mais mën ko Farata si ginnaaw sunna boobu jëf Man maay boy bu noppi bi nga Mosoo ma bëgg partagé mais léegi ñoo ngi Soo ñu gisee ñaan sa soxla mel ni Defu ma fi kiiraama si Ay seen game bi bëri tâche ni ñege Xoolee ñu appayage bi teggi nañ la Jubanti nañ seen game bi ak seen jeng Vrai que nit du defar nit wante ku damb Rap mbalax bi rambax bu woowee noo bi lépp ngi Ba oddu yëg new school yi Dindi kiiraay bi mënoo gis ak rideau bi ngay nelaw lañ coob xaalisu rab bi ni reer bi
naan allo. farata la. luñ farata la. bokkaloon clash. daw trace. étoile filante. di woowee ma ustaas. naa yu ko wóot. compute. jeng. dañ koy tabax. ci biir. lépp ngi ci biir. nekkoon sa frigo. Akatsuki.
Mais hey, sama gars yi, bon, lii vraiment nice na. Yéen fire. Bon, lan moo des? Parce que temps yi dégg naa nag ñu ne seen clip yi day daw Trace TV, affaire bu grave. Ah, déjà ngeen génn rek muy daw Trace TV, nan la demee noonu déjà? Te tamit ñoom ci partenaires yi lañ bokk, kon mos xaalis dugg na, da ngeen di fay wala déet?
Waaw, ñuy sant Yàlla la nga ñuy sant Yàlla parce que tey Yàlla dimbali nañu ba ñu liggéey ak benn équipe boo xam ne suñu staff ak aussi waa Néegu Rap, ñoom ñoo nekk si ginnaaw loolu yëpp. Ñoom ñoo tax son yi tey ngay dégg tey instant bi projet bi tey son yi dina daw si sous région bi, par exemple ay Côte d'Ivoire, ay Guinée, ay Bénin, feneen, ay Congo, feneen ak feneen. Son yi mi ngi fay daw. Kon am na benn liggéey bu nekk si ginnaaw loolu, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di remercier aussi staff yi ak waa Néegu Rap Musique, di leen wax liggéey bi xam nga tey la doog a commencé na, gars yi gën a jàpp, gën a pousse bu baax a baax.
Sound yi am na diversité langue yi, français, anglais ak yooyu wala non?
Ouais, am na anglais, am na français, am na wolof, am na bambara, am na lingala, y a tout, am na lépp.
Yooyu yëpp da ngeen ko ci Right, mais tey jii ku bëggoon am CD yi, fan la disponible pour xam circuit bi, ku ko bëgg région boo nekk wala nooy def ba jot ci?
Lépp lépp dinañ ko si biir.
Bon, am na Am na benn track bu ñu defaroon boo xamante ne pour point de vente yi la, mais lu gën a gaaw, su fekkente ne loolu yëpp day metti, lu gën a gaaw da ngay woote ci 77 207 46 83, 77 207 207 46 83. Information bépp, information boo bëgg xam ci Akatsuki, foofu boo fa wootee da nga koy xam.
Ok, right.
Aussi album bi aussi mu nga ko am si suñu site bi, si Néegu Rap bi, www.negurapgroupmusic.com. Boo demee foofu mu nga di nga fa gis album bi, mu nga ko jënd. Xam nga ci plateforme yi aussi mu nga ko jënd boo bëggee waa digital yi, waaye.
Kon adapté ngeen ko.
Waaye adapté nañ ko waaye.
Waaw, bu baax.
Bi toll.
Kon daal amatul lay. CD baa ngi nii, ku bëgg, mais ñaata lay jar? Ba cherul nag, bàyyi dañoo génn ci corona bi tamit.
CD bi 3000 kese la.
3000 lañ koy jaayee.
Boo ñëwee ci dëkk boo xamee ne xool li gars yi di dundee, nga adapté ko loolu noonu.
Ah, chaque dëkk ak ni muy jar.
Non, 3000 la jar dëkk yëpp moom 3000 la, amul feneen ak feneen.
Mais grand bi, est-ce que affaire bi cherul nii, grand?
Non, 3000 la moom. Pour man 3000 dara, parce que tey 3000 yooyu ñu dajale tey nekkul dëgg la, dañ ci am xaalis, mais buñ dem ba si kanam 10 % yi mën nañ ko yóbbu si ay pouponnière, mën nañ ko yóbbu feneen ak feneen.
Tirage bu njëkk bi la.
Waaw.
Non, garaal garaal.
Non, tiré na nekk.
Bëggoo leen kaa wax. Bëggoo leen ñoo wax ñaata CD ngeen tiré. Ku ko soxla Jurbel aussi tamit.
Waaw.
Ko soxla Jurbel te mun na woo Petit, mun na 77 686 75 69, 77 686 686 75 69. Gars yi mun nañ ko woo, album ñoom disponible si moom aussi.
Léegi kañ la ñu xaar concert bi nga xamante ne nii da ngeen ko def Jurbel, public bi mën leen a découvrir? Parce que tamit dama leen wax dara, Jurbel dëkku bandi, ay bandi, ay bandi raba fi nekk de. Kañ la ñu xaar loolu?
Bon, ma yokkaat si benn affaire rek. Képp koo xamante ne tamit déggoo numéro yi bu baax, waaxul ba Baol Time.
Right now.
Incha Allah.
Jaajëf, mais concert bi kañ lañ koy xaar?
Incha Allah du yàgg, ñu ngi si, bon, ñu ngi nekk di planifier. Donc voilà quoi, incha Allahu rabbi dinañ fi ñëw teg fii concert bu mag a mag a mag.
Ok, jaajëf sama gars, maa ngi leen shout out. Léegi dama leen di jox ngeen tàggatoo ñi nga xam ne ñoo doon seetaan. Man pare naa fi li laa leen indiloon tey jii, mu nekk seen émission Planète Music, àndoon ak waa Akatsuki SN, ñi nga xamante ni vraiment instant bi ñooy def fire partout au Sénégal et au niveau de la sous-région. CD baa ngi nii, boo ko bëggee numéro yaa ngi noonu. Au niveau de Baol Times, boo ndikkee tamit da ngeen ko am. One love sama gars yi, yéen a xam ak
Yeah, Diourbel, what's up? Xam nga ñuy nuyu waa Diourbel, xam nga di béggee waa Diourbel bu baax. Accueil bi nice na, gars yi kontaan nañ bu baax. Xam nga di wax ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk si yeneen régions yi, Akatsuki mi ngi ñëw si sa gox, xam nga jaay la CD, photo ak yow, xam nga passer du bon temps avec yow. What's up?
Yeah, di wax gars yi, xam nga CD yi ni nga ko dem jëndi, disponible Diourbel ci Petit nag, gars yi dem foofu noonu, xam nga jënd fa CD yi. Yeah, Baol for life.
Yeah, what's up waa Bawol?
Kontaan.
Waa Diourbel kontaan nañ franchement, gis nañ gars yi niñ ñu dalalee, niñ ñu yaatalee. Xam nga Akatsuki SN, seen Akatsuki la quoi. Diourbel suñu Diourbel la.
Waaw, ñun dëkk nañ Diourbel ba pare de. Am na gaala si ginnaaw, mooy gaala bu nekk fii nii.
For real Baol Time.
Gaala mooy, waaw, foofu laa dëkk.
Ñoo leen di bëggee bu baax. Di monsieur le caméraman, waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax. Clando.
Dañoo dof duñu wér te li ñuy faj jaayul pharmacie.
Suñu njëg dafa cher ndax ba ñuy mar musuñ naan potit.
Ni nga yéen wax leen booy ñu wéet bu dee rab ngeen bëgg a dégg comme machine.
Ndeke ñun ngay xaar ñu mujjee
di nga mujjee toog ba mujjee tari duñu wér wéradi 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 dañoo dof duñu wér wéradi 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 dañoo dof duñu wér wéradi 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 dañoo dof duñu wér wéradi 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 dañoo dof.
Yow.